Waaw kay, lan moo tax a jóg Tamxarit?
Tamxarit moom bis bu am solo la. Waaw, bis yu gën ci bis yi nag. Waaw, moom ñu ci warloo def ay ñaan yu am solo. Waaw, ñaan yi moom moo ëpp solo moom ci Tamxarit. Ginnaaw wàllum kii cere yooyu noonu. Non, cere moom lu am solo la. Ah, cere kay, cere dafa am solo ndax dugub yi mooy loolu, moo gën ci kii, ci wàllum xewlu yi. Waaw, noonu moom am na solo, waaw. Mais cere yi ñuy wàññi ingrédients yi ñu ciy def quoi, wàllum ñoom kii yeeg, nan ko bàyyi mu naturel rek, loolu mooy li baax.
Waaw, Tamxarit bi, waaw, nu ngi ciy xaar lu nekk daal, nu ngi ko ciy xaar. Waaw, lekk cere yi, waaw, ñaan ci suñ borom mu gën a defar mbir yi daal. Te Tamxarit bi rek leen rek moo ci gën a neex, mooy Kounkandé rek laa ciy xaar. Événement bu rëy la. Mais lan demee Tamxarit, man maa ko moom. Lan demee Tamxarit, Kounkandé bu xaree géej gi, taabal bu fi nekk dinaa ko yéey, man maa wax lii individuel. Waaw, jeex na, c'est.
Ma ne boo déggee ñu naan décembre mooy Tamxarit. Tamxarit mooy suñu décembre ñun musulman. C'est que ñu bari léegi xamuñu, mënuñoo compter weer bi sax ndax topp yëfi tubaab. Waaw, boo gisee li waral cere bi nag mooy cosaan. Boo gisee nit ñi ñàkk wér léegi yëpp, ñàkk lekk cere moo indi cancer yi, moo indi fibrome yi, moo indi estomac yi, moo indi tension yi, moo indi graisse bi, ndax bañ a lekk cere. Kuy lekk cere da ngay gudd fan, ànd ak wér, doo gis jàngoro, jàngoro du la dar, dara du la dal. Ba ñu bàyyee cere nag, mag ñu njëkk ña cere xorom lañ daan lekk. Cere xorom, cere waruta ànd ak yàpp sax guddi, nit ñee koy boole, moo indi ñàkk wér bi. Kon cere njariñam bari na, bu dul Tamxarit sax cere dafa baax, looloo waral ñuy jaay cere. Waaw kay, looloo njariñu cere. Macha Allah, yal nañu Yàlla may ñu teewe ko at yu baree bari. Waaw, jaay leen ren, jaay la déwén, boole leen ci jënd kon. Jaay leen ren, jaay leen déwén.
Tamxarit lekk cere moo tax mu jóg wala lan moo tax mu jóg? Ah non, man lekk cere rek laa def ci Tamxarit, ah waaw, ak ay ñaan yooyu noonu, ah oui, wala ah non, non, lekk cere, ñaan, waaw, ñaan Yàlla daal. Waaw, man loolu laay def ci Tamxarit. À part loolu xaw ma ci leneen, waaw kese.
Lan moo ko tax a jóg Tamxarit bi? Yi yokk nga ma jaaxle. Ah, Tamxarit daal man la ma si xam, ñemeegu maa wax daal. Xaw ma sax lan laay wax. Tamxarit, ah, nit ñi dañuy togg cere, loolu laa si xam. Jeex na. Man dëkkuma Sénégal de, Bambara laa.
Tamxarit bi am na kii, at bu bees bi, comme atu jullit yu bees yi ak kii mooy Karbala. Loolu moom marqué na ma si moom. Lu ko tax a jóg Tamxarit bi nii? Non, boobu moom kii wu ma, mais at bu bees bi daal man xalaat naa ci atu mu jullit yu bees yi la ak Karbala bi, affaire Karbala bi, waaw. Ah, cere bi moom yëfi sénégalais la rek, waaw, ñun ñoo koy def, waaw, loolu laa ci xalaat.
Lan moo tax a jóg Tamxarit?
Tamxarit. Lan moo tax a jóg Tamxarit? Ah, Tamxarit de weeru jullit la rek. Laa ci xam. Ah, loolu de laa xam. Cere. Boo déggee ñu ne Tamxarit, cere tax. Cere waa, cere de moo judd Tamxarit. Ah, loolu laa ci xam. Xaw ma ci leneen.
La moo tax a jóg Tamxarit? Ah, xanaa togg cere, lekk cere. Ah, ci loolu moo ko tax a jóg kay, lekk cere. Peut-être am na leneen lu ko tax a jóg, mais xaw ma ko. Lu tax gëstuma ko? Gës xam naa sax, mais je ne suis pas sûre, moo tax bëgguma wax. Déedéet, bàyyi ma bàyyi noonu. Bàyyi ma bàyyi noonu rek. En tout cas daal, xam naa ci boobaa dinañ def ay ñaan, nit ñi ñaan. Waaw, baalonte àq, ñaan, parce que ñu ngi naan jour boobu noonu si la ñuy choisir ñi nga xam ne ñoo war a fekke déwén ak ñi ko dul war a fekke. Léegi boobaa nag nit ñi dinañ def ay ñaan, ñaan, baalonte àq, lekk cere. Waaw, loolu laa ci xam, waaw.
Ñuy jàng reere cere lañ ci baaxoo, moom lañ ci taamu. Buñ xëyee jàng Alxuraan, balante àq, seeti ku feebar, balante àq ak say dëkkandoo.
Lañ taamu ci Tamxarit am déet? Loolu la ñuy def nun meer yi. Loolu lañ xam ci Tamxarit, na nga balante yàq bu xëyee jàng. Nun de loolu xamuñu ko. Ñun dañuy reer waa taaja moom fi lañ ko fee. Waaw, loolu ci maam yi la. Ah déet, nun maanaam suñu yëf moom xam nga bokk xale yi moom xam nga seeni mbir moom bokk yooyu mag ñi. Waaye nag lépp rek ñu ngi ci yoon bi rek, ndaxte loolu suñu maam yee ko fi bàyyi, maam yee ko fi bàyyi, moo tax ñu di ko def. Loolu moom baaxantal la, dégg ñu naan defoon nañ ko daa fekke ko ren. Dañuy baaxantal, lépp baaxantal la.